Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo. Mais comme niñ ko tàmmee di defee rek, laata ñuy commencé xibaaru météo, di leen won photo yi gën a rafet ci réew mi. Tey nag ñu dem fële ca Sine Saloum, di leen won mangrove ba fa nekk. Ñuy tàmmali nag suñuy xibaaru météo ak yëngu-yëngu yoo xamante ne amoon nañ ko fan yi yëpp ci bët Saloum bi. Yëngu-yëngu yooyu nag moom moo fi desandi, waaye tàngaay boo xamante ne nag dina fi continuer. Suñu nataalu satellite nag di ñu won ngelaw yoo xamante ne dina jóge si bët saalumu réew mi. Daanaka sax guusaay lañ koy mën a woowee, te guusaay boobu sax moom mooy tax tey si guddi gi ñu am ay taw yu ànd ak ay dënn fu ci mel ni Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kédougou, Tambacounda ba ci Bakel. Taw yooyu mën na wàll yaan yegg ba ci booru Linguère, waaye tamit fële ca Matam. Mais nag du nekk ay taw yoo xamante ne dina laal toute la région, day nekk rek de façon très localisée si yenn gox-goxaan yi ci dëkk yooyu. Bu ñu ñëwee ba ci diggu réew mi nag, fu ci mel ni Diourbel, Fatick, waaye tamit fële ca Kaolack, taw yu xaw a yemamaay rek la ñuy am. Waaye bu ñu ñëwee ba booru Mbour ak Kaffrine, foofu asamaan su muuru la ñuy am ak tuuti yoo xamante ni mën na am tuuti wis. Température yu toll si 20 degré ak 3 Kédougou lañ koy am, mooy température bi gën a dal, ba si 28 degré ci Dakar. Tey si guddi gi Dakar mooy gën a tàng. Suba si bëccëg bi, taw yooyu àndoon ak ay dënnu des si bët Saalum bi, fu ci mel ne Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, mën na yéeg sax ba ci penku réew mi, fu ci mel ne Bakel. Mais fi muy arrêté mooy Linguère ak Matam. Foofu asamaan soo xamante ni jant ba moom moo fay gën a fës, loolu lañ fay am. Ñu am ay taw yu xaw a yemamaay rek booru Diourbel, Fatick, Kaolack, waaye tamit fële ca Kaffrine ak asamaan su muuru si Mbour. Température yu toll si 30 degré ak 3 Dakar lañ koy am, ba si 40 degré ak 9 fële ca Podor. Podor mooy gën a tàng suba si bëccëg bi, 20 degré ak 30 degré plutôt ak 6 ñu koy am si Linguère, Matam, Bakel, waaye tamit fële ca Ziguinchor. 30 degré ak 4 nag ñu koy am fu ci mel ne Fatick, Kaolack, Kolda, waaye tamit fële ca Kédougou. Ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak photo bi ñu leen doon won ci njëlbeen bi, mooy mangrove bi nga xamante ni mu ni fële ca Kafountine. Di leen jox dig daje ci yeneen xibaaru météo te di leen ñaanal jàmm, wasalaam.